Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Ñëw ngeen fii ngir di gëstu jaar-jaar yi sëñ Mbàkke Fa Sylla. Sunu xam-xam bariwu ci, waaye liñ ci xam daal mooy ku gëm ndigal la, ndigal rek a ko ñor. Saa su déggee ndigal, mel na ne tàggoo na ak sagoom. Feek ndigal la yéwén, moom lu dul ndigal la safu ko. Loolu moom mooy moom lan xam ci loolu, moom mu jël benn mooy léppam. Waaw, ak bëggam itam mu ne su koo xam ci lu dul ndigal. Waaw, ndigal daal moom moo di dundam. Ñun daal leen ànd ak moom lépp. Saa su noonu gisee mu sànjenu wala mu may nu yitte wala mu wax ak ñun wax ju wér joo xam ni duñu ko may benn sago, ndigal a jóg. Ndigal daal la ko ñoroon. Waaw, ndigal daal la ko ñoroon. Amul lu muy faggul boppam, amul lu muy jéem dara ci boppam, ndigal rek. Saa su ndigal ñëwee daal, tàggoo naa sago ba ndigal la jeex. Loolu daal lan mooy leen xam ci moom. Léegi nag, gannaaw yéen da ngeen di gëstu jaar-jaari mag ñi, te itam moom li faatoon ngeen bëgg a xam, danaa man la ma leen cey jox mooy sun risaatul ju dëkk di nga xam ne sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moo ko waxoon sëñ Bay. Sëñ Bay demal ca boppam. Dem googu mu ngi ca demal boppam, ànd ak mbooloo mi. Booba tool ya kenn lëtu seegu ko, ak tàkk la. Mën na 6 kilomètres yoo xam ne lépp ndox la. Ceeb bi nekk ci biir, nu war koo góob, sëpp ko ci biti, ñu fekk fa bàcc yoon noonu. Ndigal loolu, man fekkuma ndigal lu ko gën a yéeme, ndax metti gi foo ko takk weesu na ko. Mënuma koo détaillé sax, damay wax ci gàtt gàtt gi rek, ndax lay mbir ma mooy ba nu demee ba am 3 fan ba yaram yëpp gajëf, cawarte amatut. Fajar lañ daa jóg. Keroog doona toog ba jant bi bëgg a fekk, sëñ bi dégg nit ñi ci baas bi, ba mu filee baas ba, baas ba daa naaw. Lam dëkk wax mooy: yéen da ngeen a wor, da ngeen a wor lii sëriñ bi bëgg. Ba ngeen ko mënu den ko waroon wax, ñu wàcce ay malayka ñu def ko ñoom, waaye yéen da ngeen a wor. Ba mu waxee loolu, yuuxu ya jib, ñëpp daw. Ba fekk na sëñ Abdourahmane, Yàlla dogal na ak dëgg jam ko, tànk bi newi, waaye keroog kenn jëkk ko ca ndox ma. Ñëpp maase dugg ci ndox mi, ay xel amul kilifa, amul dongo, ñëpp ay xel lañ génne baas ba. Waaw, dugg ci ndox, sóobu ci ndox mi. Ndox mi li ma la wax, 6 kilomètre mën na ko, te lépp loo aajo woo ko ci biir ndox mi nga koy def moom. Boo maree ci ngay naan, boo bëggee tuur ndox ci nga koy def, ndax feneen mënoo génn feneen moom. Waaye keroog jotub keroog ba ñu demee ba nga xam ne Yàlla dogal na 6 heures di jot, la ceeb ba lépp sëpp nañ ko ci bitti, la ceeb ba lépp sëpp nañ ko ci bitti ci tefes gi, dara ci biir ndox mi. Mbooloo ma daal di daje jub si sëñ bi. Bañ jub si sëñ bi nag, moom sëñ bi bég. Fekk na ci biir loolu, ban demee ba nga xam ne Yàlla dugal ba midi jot, sëñ bi ne ma, sëñ Mbàkke ne ma: roccikul ndànk, ndax am na yoo xam ne nii munu ko ñàkk a yor. Boo demee nga rocc ko ndànk, indi ko, te bu la sëñ bi yëg. Keroog bi ma ñëwee, ma def noonu mu wax. Bi ma ñëwee bay bërënglu, bay dugg ci baar bi, bay fab loolu mu ma yónni, maa ngi dégg muy waxtaan ak Baye Mor Mbeng mi nga xam ne moom dong moom moo ko fi wéttali. Baye Mor ne ko, mu ne Baye Mor: subhanallah, Mor, ana fere yi? Mu ne ko: hii, fere yi dee nga ca cetal tool ba. Mu ne ko: subhanallah, ñoom ñëpp doomi xarakat lañ, ñooñu ñëpp doomi xarakat lañ. Waaw, bi nga xam ne liggéey bi àgg na nag, ba ñu maasee yëkkati xalalaaw ajaati wut si ci moom. Ba ñëwee fekk takkusaan si mu ker gi sedd, mu génn ci takkusaan si, génn jàkkaarloo mbooloo mi. Lépp ñu jëkk a wax, ba mu tiinee xool seen, dafa ne: subhanallah, fii ku fi dikk da ngaa faatu ba noppi doog fee ñëw. Fii ku fi ñëw da ngaa faatu ba noppi doog fee ñëw. Waaye na ngeen yëg ne seen mboole yéen ñëpp, waxuma la seen i bakkaar, waaye bakkaar lu bari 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 bari, ku ne bakkaar sax bàyyi ko, ñu bàyyi boobu bakkaar. Loolu am ngeen ngërëm, am ngeen seen martaba toll na foofu tey. Loolu kon lu ko gën a rëy ci liggéey bi ma fekke moom amut. Waaw, loolu tax ma andi ko.
Loolu doy na waxtaan, doy na nettali. Loolu doy na nettali, ndax loolu Badar dong lañ ko mën a méngaleel. Badar képp lañ ko mën a méngaleel. Liggéey boobu Badar dong lañ ko mën a méngaleel. Loolu doon sëkk. Kon daanaka moom bu ñuy waxee wax ji du jeex, waaye sëñ Mbàkke daal moom li ñu xam ci mooy sax ci ndigal rek. Waaw, sëñ Cheikh Fall si gannaaw bi nga xam ne Yàlla dogal na sëñ Mbay wàccu liggéey, dafa wax sëñ Cheikh ne ko man day munuma sang sab der, waaye maa ngi ci sa gannaaw, jubal naa la saa bopp, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Fekk na sëñ Ousmane la ko sëñ Bay boole loon, waaye bi ko sëñ Bay boolee moom itam nag yabal delloo sil na ko ba mu ne ba sëñ Bay ne ko subhaanallah Mbàkke, Ousmane tëgg na la, waaye léegi danaa la couleur. Ousmane tëgg la ba nga mel ni nga war a mel, léegi man danaa, waaye danaa la couleur yi ci def, danaa la couleur. Noonu la waxee ak moom, noonu it la defee ak moom. Sëriñ bi mosunoo réeroo ci dara.
Nag benn wala ñaar.
Musunoo réeroo ci dara. Waaw, daa bi ma koy tàggu it naan ko reerukaay bi dama ko bëgg a yóbbu Tuubaa, daf ne ma loolu day moom mënu na, ndax ab liggéey nga fa boo xam ne nii da nga fa baax. Waaw, bi keroog bi may andi moo ma andil boppam, daa mel ne dama faatu ba noppi mu di ma andi keroog. Noonu lu demee. Sëñ bi daal moom sëñ baa ngoogu rek, ndigal rek ko saf, dara su ko ñëw du may ndigal, loolu rek laa ci mën a xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh.
Sëñ Cheikh Maram yi ki yeewi ko na sunu borom ca sunu borom moom ñu andi ko Darou Rahman, mu ànd ak taalibe bi ci liggéey ak jaamu Yàlla. Ndax xam nga ko mel na sëñ Cheikh Maram doon murid saadix, doon dongab tarbiya boo xam ne si nii mosut a teggi laxasaayam. Xam nga fu muy liggéey ba wàcc, kuñ fa yóbbu aw ñaayu xare ak ñaru xaye ngay doon. Waaye nag Yàlla lu mu samp ala kulli xaalin day gën a jëm kanam. Te it li Alquran di wax, wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu, garab gu ci nekk rek lañ fa dagge moo fay cempi, moo fay jóge. Waaye ku bàyyi jóge ci sëñ Mbay Fallo, buñ la sampalee kër da nga yomb sampal kër. Ci looloot ci la ànd ak tër daare tërbiye bi di liggéey, ñu yóbbu ko nekk Daaru Njaay ca tool yi sëñ Mbay Fallo yi nekkoon foofu, mu ànd ak donga yi di liggéey, boole ko lu mu liggéey bu noppee day boole lépp yóbbu ko yit ko sëriñ Mbay Fallo. Moom musta am dara, musta bëgg dara. Sëñ Cheikh Faty la sëñ Mbay Fallo yónni na ko fi ay yoon yoon, ay lettre yoo xam ne suñu yu bari la, man denc naa ci lu bari. Lettre bu ci nekk la ci sëñ Mbay Fallo di wax, boo demee la sëriñ Mbàkke Faty la ndigal sam sàngam ñëw na, na ci joxe addiyaam. Bu boobaa sëriñ bi day daal di yëkkati la mu yor, daal di koy yëkkati jox ko sëñ bi. Menn mbay moo xam ne si nit jéeg na fa musta am ci sëriñ bi. Ak gétt tamit lépp sëñ Mbay Fallu moo ko moomoon. Njaboot ge lépp sëñ Mbay Fallu moo ko moomoon. Ci looloot ci la nekk di liggéey, di liggéey, di liggéey, nekk ci gannaaw waa ba sëñ Mbay Fallu làqu, mu nekk ci gannaaw magam ci sëriñ Cheikh Faty la. Ndax ñëpp li alxuraan di wax rek, wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu, garab gu ci nekk rek lañ fa dagge moo fay jempi. Sëriñ Cheikh Faty Sylla di ñayu xare woo xam ne si nii àndoon ak Cheikh Modou Moustapha, àndoon ak sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ba saa borom may ko fa ngërëm loo xam ne si ni ngërëm lu sell la moom sëriñ Cheikh Faty Sylla. Ba mag ñi wax nañ ne sax bi sëñ bi yeewi na ko ay yoon yoon yoon. Ci loolu la sëriñ Mbacke Faty Sylla àndoon ak sëriñ Cheikh Faty Sylla, nekk ci gannaawam, ñu ànd di liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba ci keppaaru sëriñ Darou Assane gépp. Bi nga xamee si ni gisatut sëñ Cheikh Faty Sylla, mun a ñàpp boobaat fekk na sëriñ Mbacke Mouhamed mi nga xam ne si nii moo fi nekkoon, sëriñ Cheikh Faty Sylla daan àndoon ak moom. Bi fi sëñ Mbacke Mouhamed yeewi ko dellu ci sunu borom, sëriñ Moustapha Mouhamed moo fi nekk. Mu ànd ak lool ci sëñ Cheikh Faty Sylla ba sëriñ Cheikh Faty Sylla jóge fi, mu daal di wàññikuwaat nag nekk ci gannaaw sëriñ Moustapha Mbacke Mouhamed. Xam nga sunu borom it lu mu namm rek kenn xamul lu mu doon. Ñu daal di yëkkati jëwrin gën ak yëkkati ko jox ko sëñ Mbacke Faty Sylla. Ci kaw loolu mu daal di nekk ñaari jëwrin, ndax booba nekk na jëwrini sëriñ Mbay Fallo, nekk na jëwrini Cheikh Modou Moustapha. Ñaari garaar yooyu yëpp sëriñ bi boole woon na ko fi. Xam nga ndax ndigal li nga xam ne si ni moom la jëkk a jot ci sëñ Moustapha Mbacke Mouhamed mooy liggéeyam bii ci niveau ji nga xam ne si ni ci wàllu hôpital yi mu fi doon def ak école, sëriñ Mbacke Faty Sylla def ci ñeey xare woo xam ne si ni kenn xamul yemukaay bi ak dayo bi, ànd ak njaboot gi di liggéey. Sëriñ bi nag naw ko lool ci lépp ci jëwrin gi, ndax jëwrin ba mu ko koy jox Dana njëwriñ gi day man Moustapha Mbacke Mouhamed, sëriñ Mbacke Faty Sylla rek laa ci wóolu. Waaye boobaat boole na ko fekkoot na sëriñ bi def ci moom li nga xam ne si ni lépp war na ci. Kon ñu ngi ci sant bu baax a baax ci loolu. Lool bi ci desit mu ngi kuppantu bi nga xam ne si nii sëriñ Ahmadul Muxtaar xalifatu Cheikh Modou Moustapha moo ko joxoon ndigal mu ànd koog teel bi yëpp di dem gori ko. Loola sëriñ bi def ci ay karamaat yu baree bare ànd koog taalibe yi. Liggéey bi sëriñ Mbacke Faty Sylla daal, buñ fi nekkoon di ko lim du xaaj du jeex, ndax muridu saadix la boole woon. Muridu saadix nag moom ku ne xam ne ko li ko sëriñ Touba taggi: sifaatul muridi saadix bixtisaar arbaxatun nasamtuhu xaw fa ixtiraar asidqu fil mahabbati sayqal abad sumam tisaali amrihi aysul warat. Bëgg sëriñ bi nga xam ne si ni moom la bëggee woon sëriñ Touba, bëggee woon ko Cheikh Modou Moustapha, da koo feeñal ci njabootu Modou, mboolem njabootu sëriñ Modou Moustapha gi ba yemalu ci dara. Sëriñ Touba li mu waxoon it da koo indiwaat aaya boobu ci sëriñ Mbacke Faty Sylla, ndax sëriñ bi lépp da koo faboon jox ko sëriñ Mbaye Fallo, joxoon ko Cheikh Modou Moustapha ak yëngoom ak dalam lépp mu jox ko sëriñ bi. Ndax ci loolu la sëriñ Touba waxoon: xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maha saydina alayhi salaatu wa salaam. Foofa la sëriñ Mbacke Faty Sylla nekkoon, mosu woon a bëgg dara, mosu woon a soxla dara ci gannaaw ay kilifaam, rawaate nag ndigal yi nga xam ne si ni moom la ko Cheikh Modou Moustapha joxoon. Ba loolu ci la nekkee ba yàlla sunu borom mi nga xam ne si nii lu jeex moo ko jeexal, ci la jeexale ab liggéeyam ñu wujj sunu borom. Ci loolu ci la liggéeyam sëriñ Mbacke Faty Sylla jeexee. Ci loolaat fekk na nampataloon na njaboot gi fi bàyyi ñëpp ak taalibe yi yëpp ba teg leen ci siraatul mustaqim boo xam ne si nii ëllëgati si biir fu mu fi jógee si yoon woowu day gën di feddaliku. Toolub sëriñ Mbacke Faty Sylla daal buñ ci doon wax mën nañ fee nekk ay ati ati at du jeex. Loola daal moom la nga xam si ni moom lañ ci amoon di ko di leen ci sant yéen ñi nga xam ne si nii yéen a fi nekk di gëstu taarixul mag ñu baax ñi nga xam ne si nii moo fi nekkoon. Ndax yonente yi fi jaaroon yëpp lañ fi liggéeyoon dañ ko bindoon ay taarix dencoon ko fi. Ci loola la ñu mën histoire yooyu ci lañ mën dukkaat histoire yooyu yot liggéey bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo demee noonu ba indiwaat fi aw mbooloo moo xam ne si nii danañ nekkaat ci gannaaw mbooloo mi di bindaat ay taarix fa mag bu baax fu mu mokkoon mosoon a liggéey ñu bindal ko jaar-jaar yooyu. Ci loolu kon ci lañu fàttalikoo jaar-jaar yi sëriñ Mbacke Faty Sylla yi nga xam ne si nii àndoon na nag njabootu sëriñ Touba gi ak sëriñ Darou Assane gi. Jaar na ci sëriñ Mun Njaay Assane ba làq ngërëm, jaar na ci sëriñ Ousmane Ndiaye ba làq ngërëmam, jaar na ci sëriñ Mbaye Fallo ba làq ngërëmam. Kon ngërëmam yooyu yëpp nag daje na ci njaboot gi. Ñoo ngi koy ñaan saa borom xëpp ko xéewal ci njaboot gi ak yéen ñi nga xam ne si ñu jóg ngeen it, yàlla saa borom defal leen kattan ak wér ba li ngeen yéene liggéey sëriñ bi saa borom defal leen ci lu kawe suñ njortu. Loolu daal la ñuy dolli di dolli ci liggéey sëriñ Mbacke Faty Sylla, donte nag bari na luñ ci xamut, waaye liñ ci jot a fekke daal sant nañ ci bu baax, ñoo ngi leen ciy gërëm bu baax a baax.